Léegi ñu ñëw rek ci li nga xamante ni tak moom mooy combat bi nga xam moom moo am suba, diggante Eumeu Sène ak ki nga xamante ni moom mooy Bombardier. Laale woon nañ, Eumeu Sène am ci kawam ndam. Tey boo amoon tey jàngat boo may defal ci làmb jooju, lan lay doon ak Gaston mi nga xamante ni moom moo ko décroché?
Waaw, Gaston, di nuyu Pape Abdou Fall, sama doomu ndey. Di wax ni di teew ñaanal Gaston ci bis bi mu jëm, Yàlla na ko ci Yàlla defal lu kawe njortam. Suñu père la moom it, te ku direct la. Man Gaston ay waxam dama ciy gis sama bopp, ndax maa ngi moom ak Abdou Fall ñoo yem benn jikko quoi. Waaw, mais dama gis ni Eumeu Sène ndaanaan ku du fadrin la. Bombardier ku gis ci at yi, weer yi, wax dëgg Yàlla, bi ko Eumeu Sène daanee ba pare ba léegi muy ravagé quoi. Te dafa am beneen esprit, beneen mode du bëre bu Bombardier indi. Mais bul fàttee ni tamit Eumeu Sène ndaanaan fëkk tëdd la boo xamante ni bu yaramam oyofee, lu mu bëgg mu jóge ci kanamam dina jóge ci kanamam.
Mosoon naa dégg ci yow nga ne Eumeu Sène bokk na ci mbër yi daax a bëri.
Waaw, loolu moom nag am na ñoom mbër yoo xamante ne nag dañ cee mer nag. Dañ cee mer, mais nag dëgg waxul. Waaw, ndax Eumeu Sène ku ko loo ko bañ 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 di nga ne Eumeu Sène mi mën naa bëri, mais nag mi ngi bëri ndaanaan, te ndaanaan ngay doon sax ndaanaan mën a feeñ.
Yow Eumeu Sène mës ngeen a bëri?
Waaw, mës nañu bëri quoi, bañ jógee ci combat boobu.
Nan la làmb jooju demee woon?
Waaw, xam nga bañ bëree, arbitre dana, ndax man dama ko étudier. Dama ko étudier woon, ndax dama ko daan arbitré muy bëre. Arbitré naa ko fële ci guy ga, mu ñëw daan ñëpp jël la fa ne. Ma étudier ko ba arbitre ne fër, ma cokkaas ko comme moom day laaw, dama ko cokkaas rek arrière, mu dóor ñi ñaari laaw yi yëpp, ma koy gis ni dara daluma. Mais boo gisee laaw yi bi ma rombee, dafa mel ni xandal yooyu, xandal yooyu, xandal yooyu. Yàlla rek moo tax ma de.
Non, moom laaw moom fooram.
Xoolal la bi mu laawee, dafa mel ni xandal yooyu naan ma ñëw fii. Après wax naa ko sax ci benn interview, man leen gis ngeen Eumeu Sène du dóor crochet, mais mbër mu dóor laaw nga wàcc.
Non, laaw ba baaxul.
Waaw.
Non, moom laaw.
Te boo dee seet contre Lac de Guiers bu njëkk ba.
Waaw, laaw na Lac de Guiers.
Ba mu xaw a wàcc. Te laaw boobu moom da koo mëne. Te Bombardier moom it day jam commencement am, mais fin bi ay laaw la. Kon ñoom ñaar ñoo xaw a yem foofu. Di wax ni lamb ji daal, su fekkee jàppoo am na, Eumeu Sène dina avantage foofu.
Combat rapproché.
Waaw, dina avantage foofu, mais ci kaw ay jàppoo nag, mais bu jàppoo face à face. Mais Bombardier nag néew na muy jàppoo ak yow direct nga di ko daan, man gisaguma ko.
Ok, ngeen ne runkum daj.
Waaw, runkum li daje mu ngay bëre comme lourd comme yow. Di wàññeeku quoi, man loolu du ma ko bëgg. Bëgguma ko ci lamb quoi. Mais ni ma ko gisee muy mobile, xëy na peut-être ak gànnus bi foofu. Gis nga arène bi fii, arène nationale. Ku amul entraînement dëgg, amoo jambe yu baax, ñaari aller retour boo ko defee joxe sa bopp. Est-ce que xam nga ni ña mbër yi boo yu bëree ngi ñu leen di song ñuy toog, ñi nga xamante ni fonk ñu entraînement 100 %. Buñ déplacé woo, waaw, buñ déplacé woo ñaari yoon, buñ leen di song ñuy toog, ndax jeunes yooyu ko dul attana ci. Moo tax te Eumeu Sène xam na géew bi de, miin na ko de. Miin na ko trop sax. Waaw, ndax jege na ko.
Bu nu wóoree, Papa Khadim.
Ah, di nga gis lamb ju rëy. Xam nga drapeau Matar Ba.
Waaw, mënta yomb.
Mënta yomb.
Yow suba yaa ngi stade.
Maa ngi stade, ndax Matar Ba luñ ko tuddee maa nga ca. Ndax kooku mooy suñu lépp. Xam nga tey jii arène nationale, tey bu Bombardier ñëwee, waa Pikine ñëw. Arbitre na fër. Jaw bu ndajee ma wax la lamb ji ni muy demee.
Waaw, dëggal loolu ba ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk maanaam dongali.
Dongali ba pare. Arbitre ne seet Bombardier na ko pare nga, seet Eumeu Sène na ko pare nga. Mën naa laa wax bu ñu gisee ne lamb ji tey nii lay demee, kii moom lamb ji. Mais ñoom ñaar ñëpp kenn cofu ci lamb ji. Te Bombardier nekkul mbër mu agressif. Tant que cokkaasoo ko rek, Du la attaqué.
waaw. Moom action réaction.
Action réaction lay def. Loolu nag xëy na du dox sa kaw quoi.
bu ko touché wul rek du dox
Mais xëy na nag combat bi damaa xamul ndax Bombardier moo koy diriger wala Eumeu Sène moo koy diriger. Loolu Non, lamb ji amul favori ñoom ñaar ñëpp.
nag kan moo ciy favori? Am na favori la?
Non, fi mu ne nii, fi mu ne tey bu ñuy wax favori tey mën nga ko jox sax Eumeu Sène.
Waaw, ndax moo ko daan.
Ndax moo ko daanoon. Ki daan toujours mooy vainqueur. Xam nga comme Sénégal Égypte, Sénégal moo nekkoon favori. Noonu la demee, ki la daan toujours mooy nekk favori. Même loo am compétence, même comme daanoon na la te fayoo goo rek, kooku mooy nekk favori ci sa kaw. Mais suba nag damaa xamul ndax favori boobu Bombardier, Eumeu Sène da koy maintenir wala Bombardier day ñëw dindi loolu. Suba lay leer. Ci 5 bu 18 heures jotee, ci la lépp leer.
Mais dafa am combat boo xam mooy sama combat nag, Pape Khadim. Muy combat Pawlish Mbaye ak ki nga xamante ni moom mooy Ouzin Keita.
Waaw, xam nga boobu man Ouzin dafa ma jox 50 000. Dañu daj dañu waaw, dañu daje kër Ablaye Diop Khass. Ablaye Diop Khass. Ouzin di ñaan lu si. Pawlish di ñaan.
Loolu neex na de.
Xam nga moo tax xam nga Ablaye Diop, nit ñi dañ ko war a ñaanal Yàlla guddal faram, ndax day nit ku baax. Léegi Ouzin bi ñu dajee foofu, Ouzin Keita bi ñu dajee kër Ablaye Diop Khass, kii oo ko Pawlish. Ablaye Diop oo ko ne ko Xaadim de mooy entraîné Ouzin Keita. Mu ne ma man maa ngi moom, mu ne man xaw ma Ouzin, Ndax moom laa xam, ndax maa moom ñoo bokk Wally Seck, ndax Wally Seck ay baayam, Thione Seck ay maamam, te nee na man comme xarit Thione laa, te Thione nekkatu fi, kon man maa war a doon maamam. Léegi nag waaw, léegi nag xamatuma nag combat boobu. Même Ouzin de Pawlish nee na ma pour man ma jël si ko yóbbu ko làmb ji. Xam nga, te wax dëgg Yàlla tamit wax na dëgg, ndax ñoo bokk Wally Seck. Man lu bokk ci Faramareen bi rek dama lay fonk. Léegi daal combat boobu maa ngi leen di ñaanal daal ñoom Yàlla defal leen meilleur gagne. Nee na Ablaye Diop xaas laa gën a yërëm, ndax ñoom ñaar ñëpp ay waayam la, ay taalibeem, te xam te kii nee na ko, Pawlish nee na ko nag ma ñaanal ba soow mi bu ma sotti soow mi, ndax daa amee rab te mu ne daa bëgg Gaston daal li mu décroché kenn xamul. Ah mais gis naa sax muy def entraînement am. Gis waaw, ñu ngi def waaw gis.
Ku ci ne yaa ngay wane sa bopp.
Waaw, léegi daal combat boobu ah di wax Wally Seck ah bu suba ah na maam Cheikh jël ndëndi rek ak ki sant Ndiaye kii.
Ki Cheikh Anta Ndiaye.
Waaw.
Kii
Waaw, Mbaye si Ndiaye. Na jël ndëndi rek dem tuusal sawaay. Waaw, man mënu ma wax nag wax dëgg Yàlla, ndax mënu ma ñaanal Pawlish bàyyi Ouzin, mënu ma ñaanal Ouzin bàyyi Pawlish, ndax Pawlish sama sët la, ndax sama doom mooy baayam muy Wally Seck. Waaw, xam nga kon loolu daal damay ñaan daal suba Yàlla nañ mat su nil.
Mais ñu bari ne maanaam làmb jooj ñoom ñoo fay dollee indi nit ñi.
Waaw, xam nga loolu tamit aussi ñoom ñaar dañu xoromu. Ouzin mu ngemb rek.
Waaw, Ouzin mu ngemb rek ba dogal loolu.
Man xam nga ku jox expérience Gaston bi quoi, xam nga ku jox.
Makan la ak Cheikh Sarr.
Waaw.
Cheikh Sarr Zik FM.
Waaw.
Ak Makan Mbengue.
Waaw, léegi man daal dama toog ci yàgg ma ni Pawlish mu ngemb.
Romb la.
Waaw. Te Pawlish nee na Ouzin nee na Ouzin day xët, te nee na comme Superman la. Superman bi ah man lamb jooju daal. Waaw, waa lamb jooju daal. Waaw, lamb jooju daal man dinaa oo Wally Seck. Suñu regroupement xam naa ni moom Pawlish mi ngi préparé regroupement am. Dinaa fa dem nag conseillé ko. Su ma fa jógee, balaa may dem kër Matar ba, dinaa dem kër Pawlish, dinaa dem kër Ouzin. Ndax daal Ablaye Diop xaas moom laa ci gën a yërëm. Ndax combat bi daal nee naa ko sang bi ñaanal daal ñu def match nul. Ndax ñoom ñaar waaw moom comme say njaboot lañ te ñu ñaar ñëpp ñëw nañ ci yow. Ah Yàlla ñu Yàlla yóbbu ba suba ak jàmm rek, mais combat la de. Xam naa Pawlish mu ngemb rek. Ah Ouzin Keita mu ngemb. Tànk yi mel ni antenne mbóot ah loolu man tànk yooyu xam nga man la bëggoon a jël pour ma entraîner ko. Nee na pour ma jàngal ko dur mais waaw fan yëpp mu waroon Pawlish bàyyi ko, ndax Pawlish sama sët la. Kee tamit sama rakk la, mais daal Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, mais combat bu neex la daal.
Ci Eumeu Sène ak kii, est-ce que tamit mën nañ ci maanaam constater li nga xamante ne moom mooy gàllaaj gu bari?
Ah waaw, il faut ñu ngemb nag, ndax Eumeu Sène moom itam daa bëgg a bokkaat. Xam nga comme Bombardier moo taxaw bëgg a jëlaat roi bi, mais ma sax Eumeu Sène, xam nga Eumeu Sène tamit bu waxul xamal ni tamit bëgg naa jëlaat roi bi. Xam nga te roi bi ba mu jógee ci Eumeu Sène ba léegi bëriwul. Xam nga ñu ngi koy ñaanal mu am wér. Mais lamb daal ku nekk boo cee bëre, borom bitig boo gis boo xaree xol ba magasin nga cee fekk. Kuy bëre te bëgg lu baax, roi bee la tax di bëre. Nga dem ba nekk roi dàq bëre ci ñi fi Sénégal gépp. Mais loolu nag il faut nga liggéey. Mais combat bi dina am gàllaaj de. Soit ñu bañ ko indi, soit ñu indi ko, mais gàllaaj moom du ci ñàkk. Waaw.
Du ci mën a ñàkk quoi.
Waaw, du ci mën a ñàkk quoi. Ndax Bombardier moom jafe na ngay gis combat bu mu am ñu jekk, c'est rare. Xam nga luy secret nag. Mais Eumeu Sène tamit wax dëgg Yàlla takkaayam bëriwul. Gis nga ko moom takkul takku yu bëri yooyu, mais di nga xam ne kii am na gàllaaju baatin bu nekk ci moom. Ndax Eumeu Sène waaw doo ko gis mu takk, waaw doo ko gis mu takk ay loxo yeeg yooyu, mais nga xam ne kii am na secret de. Daf ko feselul rek, mais am na secret quoi waaw.
Noo gisee làmb en général, Pape Khadim, mi ngi dox de?
Waaw, làmb mi ngi dox, mais mi ngi dox, mais leen rek laa ci rafetluwul, muy billet yi ñuy jox booy yi quoi.
Waaw, billet yi waaw.
Waaw, xam nga ndax wax dëgg Yàlla xale buy bëre am na boo yoo xam sax ñoom ñooy proposé sax pour ñu jox leen billet ndax bëgg a bëre. Xam nga dañu waxante dëgg, mais am na ci promoteur yu ndaw yi yoo xamante moom ay satan lañ. Dëgg rek a neex Yàlla, ay satan lañ, ay défaillant lañ, dañuy lekk deretu mbër yi. Xam nga léegi yow fi mu ne nii bu jaw bu la neexoon sax yow suba nga tëgg làmb, laaj ma lu tax reliquat bi boo waxaaleeg mbër yi ba mu toll ci 1 million, yow doo leen jox 1 million de avance.
Da ngay dog njëkk.
Waaw, léegi doo dog njëkk, xam nga nooy def 1 million boobu ngay yóbbu pour bu ëllëgee bu ñu bëree ba pare ñu war a fayoo. Léegi yow ay billets rek nga leen di jox, ñoom ñooy fay seen bopp. Loolu metti na, dafa metti nag, xam nga dafa metti, mais am na loo xamante ne tamit booy wax dëgg Yàlla bëgg bëri rek moo leen ciy dugal, xam nga. Mais loolu tamit CNG war na ci wax quoi. Waaw, loolu war na ci wax bu baax.
Chaise yi nga xamante ni moom la xale yi di yàq ci arène bi.
Waaw, rafetlu ma ko. Waaw, rafetlu ma ko. Xam nga lu tax rafetlu ma ko? Suñu alal la ñuy yàq rek. Suñ ko demee ëllëg ñu ngi ni combat Bombardier Eumeu Sène fa lañ koy tëggee.
Xam nga, te spectacle bu mag la. Bu ñu demee siège yi tamit, xale yi, supporters yi, ñoom lañ war a yedd, du mbër mi lañ war a yedd, supporters yi.
Gis nañ sax Maanaam jël ay daan teg ko ci ay mbër.
waaw. Mbër wa ay mbër yu ndaw, ku ci waaw, ku ci mel ne Liss Ndiago, franchement tamit wax dëgg Yàlla deful dara, supporters yi ñooy def. Xam nga, te am na supporters yoo xamante ni dama yaakaar ne sax mbër mi lañ bëgg a yàqal, bëgguñu mbër mi, ndax supporter bi ñëw ah dagg sa billet, mbër mi joxloo nga dagg sa billet, ñu daan mbër mi, nga dem yàq siège am pour bëgg ñu téye xaalisam. Kooku yow soxor, am na ñoo xam dañ lay iñaane. Xam nga, te booy boobu dafa bokk ci làmb. Xam nga, ñu ngi ñaan CNG daal ñu gën a waxtaanaat ñun, ëppi tamit ñun ñu gën a sensibiliser xale yi, gën leen a wax ni lii ngeen di def nii ci mbër mi rek lay réperté wu quoi. Te gis naa tamit CNG li muy dagg, gis naa mu ci defar ay siège koro, gis naa stade ñuy monté waat siège, waaw, ñuy defar quoi.
Pape Xaayam nag war ngeen gaynde de, yéen Zarko ngeen jël de.
Waaw, Zarko moom.
Ah, Ndione Zarko la la.
Waaw, xam nañ ko bu baax. Ñun dañoo xam Zarko. Xam nañ ko bu baax, te yaakaar naa ni Zarko ak Ndione, ndax Zarko bu nekkuloon champion kenn du ko jël, Ndione bu nekkuloon champion Zarko du ko jël. Ñoom ñaar ñëpp ay xale lañ, toll ci bu buntu làmb. Ñun nag ñu ngi suñu entraînement di ñaan Yàlla ba bés ba, xam nga, dañ xam ne daal ñun duñ bay guy gi.
Mais ñoom ñaar coow li bari na de.
Waaw, coow li bari na, il faut que Ndione moo mel noonu, Zarko moo mel noonu, ndax combat bi moo ñor, moo ñor tabbi. Ndione def na preuve am, kii def preuve am, ñu boole leen. Léegi nag ñoom ñaar ku ci nekk da ngay ñëwaat pour xëcc pour jëlaat sa place, ndax ñoom ñaar amoon nañ tuuti tardement ci lamb. Xam nga, fan yi nag ñu ngi ñëwaat ñoom ñaar. Léegi nag ñun dañu bëgg de daan Zarko, dem yóotu ji ay ñam Sa Thiès ak ay ñam Boy Niang.
Mais yéen gis ngeen maanaam Zarko ni mu def mbay gi?
Non, bokkuñu. Ndione gisoo, xanaa gisoo Ndione?
Waaw, gis naa état ba, macha
Allah. Waaw, te Ndione temps yi mi ngi ci entraînement. Day entraîné de. Fi mu ne nii dañ doon stand by ndax ci combat la jógee, mais à partir de lundi bi yëpp dañuy commencé suñu entraînement ak Coly Faye 2.
Ñun am na combat digganteem ak Ada Fass.
Ada Fass, ñun combat bi ñu gën a ñor a ngi noonu sax. Waaw.
Waaw, boobu combat espoir.
Espoir la quoi. Te boo dee seet Coly Faye mooy favori. Xam nga, ñu ngi ñaan Yàlla may ko ndam, ndam lu sedd guy. Bu àndul, bu amul benn lotis ci kàttanu Yàlla.
Mais Baye Mandione baa doo ko xeexloo rek.
Non, ñun daal làmb ji moom, bu laajee ñu xeex ñu xeex, comme làmb Reug Reug guy gi rek. Bu laajee ñu xeex ñu xeex, bu laajee ñu bëre ñu ñëw jàpp ko bëre, mais combat bu ñooy diriger quoi moom, waaw.
Mu nekk làmb joo xamante ni moo gët moom moo ko décroché. Mu nekk làmb joo xamante ni ñu bari ñu ngi koy xaar, mais ñu ñëw ci combat bi nga xam moom mooy Lac Rose ak ki nga xamante ni moom mooy Ama Neex. Xam nga ñaari xale.
Waaw, ñaari xale defe naa bëri woon nañ sax.
Waaw, bëri woon nañ.
Waaw, Lac Rose moo daanoon, je crois. Xam nga, Ama Neex di goneb Tëngéej, ñoom ñaar ñëpp ñu ay lébu. Xëy na kii daa nekk Fass, kii nekk Tëngéej. Mais combat bu neex la boo xamante ni combat la boo xam ñoom ñaar ñëpp dañoo tardé woon ci làmb. Xam nga, te ku ci nekk xam nga li taxoon nga tardé. Kon suñu leen boolee, ku ci daan rek da ngay delluwaat sa place.
Mais ñoom ñaar boo déggee seen communication dafa xaw a agressif.
Waaw, dafa xaw a agressif ndax kuñ daan ak ki daan, toujours ki daan.
Dafa mel ni ñoom ñaar dañoo am benn règlement de compte.
Waaw, am na règlement de compte ndax Lac Rose dana ko arbitre dina fër nga daw tapet ragal ñëw daw sama kaw. Loolu nag boo ko waxee koo xam ne siritam day yëngatu, moo lay wan ni combat boobu combat la bu ñuy xaar. Xam nga, amul favori nag ñoom ñaar. Am na sax favori ndax toujours damay wax ni ki daan toujours, ki maye revanche toujours mooy favori. Mooy favori quoi. Kon yaakaar naa ni combat bu ñuy wax favori mën nañ ko jox, mais Zarko kii tamit Ama Neex tëddul di nelaw, demuloon États-Unis rek tëdd di nelaw. Waaw.
Tamit daanaka noo gisee maanaam ñëw moo gën ci làmb?
Waaw, gis naa ni ñoom mi ngi defar làmb, mi ngi ñëw di jàppale xale yi, te loolu lañ soxla. Gis nañ ni Bécaye mi ngi ci appui wu Bécaye mi ngi dem États-Unis di suivre ay événement foofu, mais mi ngi waxaale moo gën pour mu waaw, mi ngi ci staff moo gën di ko waxaale pour mu tëgg xale yi. Loolu tamit lu rafetlu nañ ko. Waaw, loolu moom dañ koy rafetlu, di ñaan Yàlla gën mu gën a jëm kanam, ndax man bu xale yi day bëri di am dara rek, ça va, lépp day jaar yoon, waaw.
Ñu ñëw nag ci combat bi nga xamante ni moom mooy combat Albouri ak ki nga xamante ne moom mooy Njambaan. Ñoom it coow li bari na trop ñoom ñaar.
Waaw, coow li bari na. Xam nga Albouri moo mel noonu, surtout Albouri Ndiaye moom lu mu dugg lu ne il faut mu am coow. Waaw, ndax Albouri moom léppam coow la, mais ñoom ñaar dañuy ay ndaanaan, ndax Albouri, ndax Njambaan mi man miinu ma ko trop quoi. Sérieusement, waaw, mais miinu ma ko trop daal, mais ni ma dégg muy waxee moom.
Am na sañ-sañ.
Am na sañ-sañ quoi. Mais nag mi ngi bëri koo xamante ne tamit dafa nekk mbër mu pare ba pare xew ci jamono.
Albouri waaw ba Albouri Biram Penda Ndiémé.
Amul fooy dugg ci.
Nee na ma réew mi lu fi baax Njaay la sant.
Njaay la sant, loolu Yàllaa ko def ko. Loolu moom njóobeen yi moom dañuy sonal seen bopp rek. Njóobeen yi moom wax dëgg Yàlla, njóobeen yi dañuy sonal seen bopp, dañuy concurrence ak ñun te ñun ñoo ñoom bokkuñu. Fii lu fi baax rek Njaay la. Pale bi sax Njaay la sant.
Wallaay dëgg.
Waaw, pale bi Njaay la sant, ndax lu fi baax rek Njaayoo ko moom. Mais nag gis nga Albouri moom waruñu xam nga nu ñu ko waroon tuddee trompeur.
Ndeysaan, waaw.
Gis nga boo ko man premier jour bi ma ko njëkkee gis, xam nga common town yooyu laa ko tegoon quoi.
Mais ma gis, waaw, ma xool booy bi, arbitre bu li muy comédien comédien, bu arbitre ne fër Mu daj ci ba set, wàcc toog ci tànkam di xeex boole ci fulla.
mu daj ci ba set.
Bu daanee ba pare, boo xam ne daan na, mu commencé at comédien. Kon kooku jar na bàyyi xel de. Maa ngi dégg nit ñi naan comédien, kii du comédien de, nii lay def ba daan bëri yëpp. Bañ dégg ko nag ci bañ dégg ko ñu naan ma ngay bëri ci grand combat.
Parce que tamit c'est pas évident quand même, mi ngi ci huit combats, huit.
Waaw, victoire, xam nga loolu dafa ja loolu yëpp, xam nga ne loolu comédien seetul comédien yi ñu fi wax naan Xoolal ñi ñuy tooñ naan la comédien ay wulleeg ay liiru jaan, ñaata defet lañ am?
ci làmb ji la.
Ah, ay Adama Diouf, ñaata defet lañ am? Huit combats, huit victoire. Bëriwul ci taay bi mu yor moom. Bëriwul ci. Xam nga, ah, ñi ñoom ñaar nag aussi maa ngi leen di ñaanal Yàlla may leen wér. Xam nga, jour boobu daal, jour combat boobu, ku ko tardé, tardé nga spectacle bu neex. Ndax ñetti grand combat da lay wóor ne Alboury il est temps mu bëri grand combat. Xam nga, suñ ko boolee njambaat nag, daanaka grand combat la.
Ba pare moom sénégalais ñoo ko.
Ñoo ko non, gis naa loolu nag. Man damay xool ci TikTok bi, man dama koy ñaanal Yàlla man fu ma toll. Xam nga lu tax? Man dama koy xool, mënu ma ko xool te dégg naa njoon it.
Njoon Alboury la bëgg.
Waaw, njoon te Matar Ba, Alboury ñi ko bëgg moo bëri. Nee naa la caaro gi dafa ami fans. Xam nga, dafa ami fans ndax loolu mooy àdduna quoi. Xam nga, man bi Alboury biñ ko laajee ndax am nga fit, man lim tontu man loolu man maa ngi naan Alboury daan wax taxaw naan man maa ëpp fit ci Sénégal. Mu ne koro bi reerut la xam ne non, man Alboury xam nga loolu nag.
Jour boobu man la yee de.
Waaw, te xam nga nag, gis nga nag jaw, loolu nag dafa baax ci nit. Nit ku mel ni, ndax réew mi ay stress rek a fi nekk. Gis nga jaw, barke Serigne Touba Mbacké, Sénégal genn wàll gi yëpp ay stress la ñuy dund. Stress ci guddi, stress bëccëg.
Ku fi gaañu moo la.
Waaw, billaahi wallaahi. Xam nga léegi nag suñu amee ñu mel noonu, ñoo xam dañuy ñëw di génne stress, di taxaw di kaf di ree, mënoon a yem ci seen indi seen personnalité, mais boole ci kaf ak ree. Ku leen jàppee comédien yaay comédien, mais ñooñu Yàlla na Yàlla guddal seen fan. Waaw, combat bu neex lañ tëgg foofu tamit. Moo gën, mi ngi jàppale xale yi. Il faut ñu nangu ko, wax dëgg Yàlla mi ngi jàppale xale yi, waaw.
Parce que tamit cinq grands combats xaw ma six nga tëgg ko.
Tëgg ko, waaw, c'est pas évident, waaw, ci benn journée, waaw, wax dëgg Yàlla. Te ñim tëgg ñëpp ay ndaanaan lañ. Xam nga.
Boucher Alaaji Mbay.
Waaw, Boucher Alaaji Mbay tamit loolu combat la. Xam nga.
Doomu dàngu Jordan.
Jordan, waaw, xam nga Jordan, xam nga dafa raaroon. Te Jordan doomu dàngu ñi mu dajal ñëpp ay kaaw la leen def. Ñu boole koog Jordan mu nekkoon ci tay si nga jóge fa ber écurie. Combat bu neex la tamit.
Baara Ndiaye bu Fass Cobra.
Cobra, waaw, loolu yëpp ay combat la.
Ay combat.
Mais mi ngi jàppale booy yi nag, franchement mi ngi jàppale booy yi quoi. Wax dëgg Yàlla mi ngi jàppale booy yi. Man maa ngi wax ni sax su ci Alboury génnee, ah, sama jubilé bi may def.
Incha Allah.
Moom grand combat laa ko ci tëgg. Grand combat bi defe naa oo naa la sax ñu wax ci. Waaw, ndax luñ xas a wax la ba pare. Kon aussi amuñu droit nag ne ko pour mu am ndam. Waaw, mais di moom moo wax dëgg Yàlla combat boobu man bëgg naa ko daal, incha Allah rek sama jour jubilé moom Alboury, ndax nit ñee ma ko wax. Nit ñee ma ko wax, ndax fii tamit dafa am ay fan ci caaro yi. Commerçant yu bëri fii la wax Alboury, ñoom ñëpp Alboury la ñuy estaté. Xam nga du dara dul ab yaram ak i tegginam quoi. Njambaan tamit champion la. Man miinu ma ko trop, mais dégg naa gars yi nañ champion la. Te kon yaakaar naa ni su nekkuloon champion Alboury du ko jël. Waaw, koroog gis naa leen koroog ñuy xuloo nag ñoom ñaar quoi.
Non, mais tamit làmb faa ñu jaay bés.
Loolu laa bëgg ci mbër. Waaye ñëw naan Yàlla nee na Yàlla, ñëpp ñëpp a gëm Yàlla. Làmb waaw, waaw, lañ la fay, il faut nga safal.
buñ la fayee Il faut ñu jaay.
Xam nga safal quoi. Xam nga comme Balla Gaye ni muy def. Loolu laa bëgg quoi. Comme John ni muy def ak Zarko. Loolu laa bëgg ci làmb. Bu jour ba nag nga xam ñëpp dañuy bàyyi xel combat bi.
Jërëjëf.
Waaw.
Est-ce que tamit préparer corps yomb na?
Waaw.
Làmb
yombul, am na mbër yu ci bëri nag dañuy togg mbaxalu bëccëg de. Waaw, bëri na ci ay champion de. Issa Pouye de mu ci toll moom mbaxal la daan togg lu moom, mbaxal bu am diwtiir. Waaw, mbaxal bu diwtiir moo Xaadim Njaay numéro 2 yàgg na yoo togg seen i mbaxalu diwtiir yu saf sap yu am puuj pàcc. Xam nga yóbbu ko ca kaw étage ba nag. Xoola buñ ñoom ak ñoo yee bu ñu lekkoon ba pare parfum la ñuy jël laal ko fi tuuti. Xam nga laal ko, waaw, musu ak ñoo yeewu sama ñaari boo yooyu. Xam nga di wax ni Khadim Ndiaye numéro 2 ñu ngi koy nuyu en passage, di nuyu Issa Pouye, di wax ni caaro yi daal booloo bi ñu booloo Yàlla na ci Yàlla def jàmm.
Nekk nañ doon benn.
Waaw, benn, waaw.
Benn defet ngeen am mooy Ahmed Dem.
Ahmed Dem.
Brise de Mer numéro 2 keroog daan na.
Daan, waaw, ñu ngi koy félicité moom it. Moo demee noonu quoi, ndax muy neex toujours mënul nekk. Xam nga loolu il faut que moom il est ak Yàlla daal mooy tudd lu ko neex ci jàmm. Mais ñi ngi daan, waaw, ñi ngi ñaan daal Yàlla na fa yem quoi.